Ba tey ñu ngi ko gisandoo, ñi nga xamante ni moom mooy takk der yi ak ñi nga xamante ni ak ñoom ñooy xale yi di def di manifester wu. Yaakaar naa ni gis ngeen fii nii ñoo ngi place de l'Obélisque. Fii booy ñoo taxaw ne leen si ginnaaw di sàndanteeg ak takk der yi. Gis ngeen takk der yi taxaw nañ ñi ñoom ñëpp pour dàq li nga xamante ni mooy booy yi. Mais booy dafa mel ni bàyyeeguñ, parce que bu leen dàqee dañuy foraat lacrymogène yi di ko delloo policiers yi, te policiers yi fu ñu nekkee soo ñun suñu bët yee ngi nii daal di wex xat, parce que vent bi dafay delloowaat li nga xamante ni mooy lacrymogène yi. Ba tey auto police baa ngi noonu. Oui, y a des arrestations nag aussi. Waaw, am na ay arrestation, am na ñu jàpp doon leen yóbbu noonu. Yaakaar naa ni booy yi ba tey dañoo dëgër bopp, parce que force de l'ordre yi ñu ngi leen di bëgg a dàkk, mais bu ñu toogee tuuti après dañuy sàndiwaat li nga xamante ne mooy seen xeer. Gis nga nit ñi ñoo ngi seen kaw terrasse yi aussi tamit di seetaan. Yaakaar naa ni booy yi ñoo nekk noonu. Gis nga ba tey bàyyeeguñu li nga xamante ni moom mooy seen sànni xeer yi. Voilà, force de l'ordre yi, takk der yi ñoo ngi noonu taxaw di leen xool, mais moom ñoom boobu ba tey ñoo ngi sànni seen xeer yi. Gis nga booy yi ñoo nekk noonu di for xeer yi di ko sànni, te pourtant ñoom da leen di doon ay lacrymogène, mais comme que vent bi dafa nekkee nii, bu leen sànnee lacrymogène aussi tamit du ñëw si ñoom, ah du ñëw si ñoom, parce que gis nga ba tey yéen a ngi place de l'Obélisque. Vous êtes en direct sur Actubuzz TV. Nee naa leen si site bi nga xamante ni moo leen di jox actualité. Voilà, gis ngeen ba tey gars yi ñoo ngi nii si rond point bi, mais booy ñoo ngi ne taxaw téye seen i xeer ba tey. Nee nañ lànk du ñu bàyyi. Yaakaar naa ni pour man lii toog sa kër moom moo ko gën, parce que tey jii kuñ si gaañ it yow yaay perte, parce que lépp loo gis nii rek politique la, mais ñoom xëy na voilà duñ ko comprendre noonu. Bon, voilà, gis ngeen ba tey oto yi sax ñoo ngi bëgg a jàll, mais mënuñoo jàll parce que booy yi ñooy sànni ay xeer. Gis ngeen ba tey, yaakaar naa am na kenn koo xamante ni moo ngi nele yaa kooku dafa xaw a sonal policiers yi lool, mooy booy bi nga xamante ni moo sol yére bu rouge bi. Gisoo booy xool toujours mooy nekk devant di sànni ay xeer. Gis ngeen ko, gis ngeen ko noonu ba tey, parce que même bu nit ñi dawee sax moom day taxaw toujours, moom moo nekk devant di sànni xeer. Reculer na, daa mel ni policiers yi dañoo def un pas pour ñëw. Gis ngeen ba tey, gis ba tey gaa yaa ngi sànni xeer. Yaakaar naa fii moo tàng na jër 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 jër. Vous êtes sur la chaîne Actubuzz TV, site bi nga xamante ni moo leen jox actualité. Di leen wax ngeen abonné, incha Allah rabbi lépp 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 bépp information incha Allah rabbi du leen si rëcci. Voilà, abonné leen, abonné leen sur Actubuzz TV. Gis ngeen ba tey moo ngi noonu, ba tey moo ngi noonu. Policiers yi yaakaar naa ñoo ngi avancé parce que dinañ sànni ay lacrymogène, mais booy yi dañuy résister. Voilà, gis nga ba tey ñoo ngi taxaw seen angle di xool naka la ñuy def pour jéem a dàkk booy yi, mais booy yi aussi tamit ñoo ngi taxaw ba tey di sànni ay xeer, ay butéel, lépp loo xamante ni war na mën a gaañ rek dañ koy daal di sànni. Waaw, gis nga mënuñoo approcher lu bari, mais parce que lacrymogène yi buñ ko sànnee dafay dellusiwaat fi nga xamante ni mooy si ñun. Booy xool ñun lacrymogène yi moo ngi dugg suñuy ay bët. Waaw, bu ko defee ba tey moo ngi noonu. Gis ngeen booy yi ñoo ngi sànni xeer. Gis nga lee poteau lampe la, dañ koo génnee pour teg ko si tali bi aussi, ak ay xeer yoo xamante ni xeer yu mag a mag la pour ñu nga teg ko si tali bi en même temps di sànni en même temps, di sànni en même temps. Voilà, gis ngeen takk der yi avancé waat nañ, avancé nañ pour gis nga booy ñoo ngi arrière parce que dóor nañ ay lacrymogène ba foofu noonu daal di fees dell ak saxaar, mais teewul booy yi ba tey ñoo ngi sànni xeer. Gis ngeen takk der boobu noonu toltee lacrymogène bi di moytu xeer yi, mais en même temps aussi tamit moo ngi jéem a xool naka lay dóoree pour avancer. Gis nga takk der yaa ngi noonu di avancer.
Takk der yee ngi noonu di avancer, di avancer. Voilà, gis nga leen, ñoo ngi noonu di avancer. Voilà, gis ngeen ba tey, gis ngeen jàmmaroon nag booy ba tey bàyyeeguñ, ñoo ngi sànni xeer. Gis ngeen toujours borom lu rouge lii moo nekk devant, parce que moom dafa mel ni moo jiite li nga xamante ni moom mooy foule bi, parce que ba tey ñoo ngi sànni, moom moo nekk devant di sànni. Xaw na sonal takk der yi tuuti, xaw na sonal takk der yi tuuti. Ba tey yéen a ngi sur la chaîne Actubuzz TV. Abonné leen pour les informations, l'actualité, dara du leen si rëcci. Voilà, gis nga policier bi moo ngi noonu di laaj lacrymogène. Ba tey gis ngeen, yéen a ngi fii en direct place l'Obélisque. Gis ngeen dañuy jéem a moytu parce que booy yi dañuy sànni xeer muy ñëw si ñun. Voilà, gis nga seen xeer yi ngi ñëw si ñun. Babacar, nañ déplacé wu. Waa, gis ngeen ba tey, ba tey, ba tey noonu force de l'ordre yi ñoo ngi arrière. Gis ngeen toujours booy buy sol lu rouge li devant, parce que xaw na sonal. Gis ngeen loolu, butéel lañu sànni noonu mu daal di tocc. Ba tey, ah, gars yi ngi avancé di ñëw, booy yee ngi avancé di ñëw di sànni xeer. Babacar, reculer, reculer tuuti, parce que xeer yi moo ngi ñëw fii ñu nekk nii. Voilà, moo ngi ñëw fii ñu nekk nii. Takk der yi arrière nañ ba si rond point bi, parce que booy yi dañoo attaqué woon, mais ñoo ngi taxaw rek daal di kii benn geng. Nga gis ngeen takk der boobu noonu moo ngi dóor la lacrymogène bii di avancé. Booy yi aussi tamit ñoo ngi sànni xel si moom, mais teewul moo ngi avancé moom kese. Voilà, moo ngi avancé moom kese. Gis ngeen, waaw, dóor na lacrymogène, dóor na li nga xamante ne mooy lacrymogène. Gis ngeen, gis ngeen toujours, ah, kooku devant noonu taxaw. Gis ngeen force de l'ordre bi doon na ko dóor na lacrymogène bi, mais faalewul ko, parce que vent bi moom mooy delloo lacrymogène bi si ñoom. Voilà, gis ngeen li la woon place l'Obélisque, lii moo fa xewoon. Gis ngeen, yaakaar naa ni doy na waar, doy na waar waar boo xamante ni kenn mënu koo nettali.